Sunu café. Léegi nag àddina sépp nangu nañ ne Sénégal taxawal na raayab café bu ñëpp nangu ak sellam ak a neex te barkeel. Loolu moo di Café Touba International. Café Touba International dañu ko gëstu ay at, saytu ko ci anam yu mucc ayib, sellal ko ci liggéeyin wi ba kenn du naatable ne Café Touba International mooy suñu café. Ngir jàppandal leen amin wi, Café Touba International dina ànd ak yéen ci service livraison. Barkeel na ndax Café Touba gi international na, ndax matale na mboolem charte yi ñuy xaar ci café ci àddina bi. Yéen ñi bëgg doon ay distributeur agréé ngir yaatal Café Touba International, mën ngeen a woote ci 77 824 49 49 wala ngeen woote ci 76 644 16 10 wala ngeen jot ñu ci suñu site internet di www.sunucafé.sn.
Soxna Bali, Serigne Bassirou Mbacké Xaadi Awa Ba daf ma ne délégation bi soo ñëwee ba Poroxaan na nga woo Serigne Saliou Mbacké mii moom Serigne Thierno Gelongal mu jiite délégation bi, ak man mii di Alaaji Seydou ak Serigne Lamine Seck ak Alaaji Medoune Fall ak ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Ba ak Serigne Baara Amar ak Serigne Baara Diop ak Serigne Baye Serigne. Mu ne demal leen ma ci Soxna Bali ngeen ne ko maa ngi ñëw ak ñi ma war a àndal, waaye yóbbul leen ma teraanga yii nga xamante ne damaa bëgg mu jiitu ci li nga xamante ne mooy bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bisu màggal gi. Bi ñuy ñëw mu ne na ngeen yóbbul soxna si 60 saaku ceeb, muy 60 saaku ceeb, ak li nga xamante ne mooy 500 paquet ndox, ak 40 carton canette, muy 200 carton de canette, ak li nga xamante ne mooy 50 carton de fruits, ak li nga xam ne mooy 60 saaku ceeb. Mu ne yóbbul leen ma ko Soxna Bali, ngeen teg ko ci loxoom, ngeen xamal ko ne ko maa ngi ñëw ak li nga xamante ne moo war a ànd ak bagage yii, muy nag yi ak gileem yi, maa ko indil sama bopp ci sama bàjjan ak sama xarit, ndax cër la boo xamante ne day sama cër di sama xarit, ma séddoog moom ba réew mi yëpp xam ne kenn laa am mooy Soxna Bali Muntaxa, kenn laa fonk mooy Soxna Bali Muntaxa, kenn laa jàpp mooy Soxna Bali Muntaxa, mooy sama cër ba adduna yëpp xam ko, ba kàddu ga ma waxoon sama kër moom laay waxaat fii ci Poroxaan. Soxna Bali moom ku ma ci bumax ma jël, yebu ca nabu ca, ku ma ci bumax ma jël Soxna Bali Muntaxa. Sëriñ Bassirou Khady Awa Ba nee na daal jàpp na la lool bàjjan, nee na daal fonk na la lool bàjjan, waaye nee na bis bii ànd na koog yow, ndax yow kenn mun laa fay Soxna Bali Muntaxa, ndax yow kenn ku ne liggéeyal lislaam Soxna Bali yaa ci man, yoonu murit lu nu ciy wooteel Soxna Bali yaa ci man. Kon Soxna Bali, Serigne Bassirou nee na lii daa ñëw rek wane yéeneem ci yow ak jàppam ci yow ak fonkam ci yow ak li nga xamante ne amul lu dul yow. Waaye nee na moo ngi lay sant, moo ngi lay gërëm, moo ngi lay ñaanal saa borom guddal sa fan te wéral la ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim, barke Soxna Maam Jaariyatu Buso, barke Cheikh Mahamadul Muntaxa. Serigne Saliou, kaddu yooyu de xanaa loo ciy dolli rek ñu jox Serigne Modou Mamoun Lo Gaydel.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bi rabbi an yahdurun. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi
Sëñ Saliou,
asaydatuna maam Mariama Bousso jaariyatullaahi, di soxna maam Jaara, di soxna Baali, moom Cheikh Souhaïbou, moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Waaye mën nañoo wax di soxna Baali, di as-sadiqu muridatuhu, di taalibeb Serigne Touba bu màgg bu kawe, di jàmbaari kenn ci njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba gi nga xam ne lislaam amu ko ñaar, muy Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Di ñaan yàlla na ko fi yàlla yàggal ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba ci lislaam suñu borom kattanal ko ba mu mën ko def ci teyug bakkanam. Di nuyu bu baax mbooleem njabootuk Serigne bi ak soxna Muminatu mii fi nekk, di kenn ci soxna Mariama Bousso, di soxna Bali.
Balay sa buri ñi ngi jégalu bu baax kaddu yi, ndax bokk ak yow jataay Mbàkke warul ba jël kaddu di ci amu yoon. Waaye Mbàkke yow da ngay njariñul ñëpp, te lu ñëpp bokk faw des koy séddoo rek jariñoo ko, te ngay njariñ loo xam ne Sëriñ Touba la Yàlla faye maam Soxna Jaariyatullaahi Buso, waaye Soxna Jaara la Sëriñ Touba faye Soxna Bali moom Seex Sohaybu. Waxuma la yow, man jégg naa balay sa jëf, jégg naa ki nga bokkal, ndax Sëriñ Touba daana wax ne lu leen jaaxal ci nit da ngeen a xamuti mbokkam, ndax kenn du nuru mbokki jàmbur. Koo gis muy dem ay mbokkam lay nuru, waaye yow de balay sa la nga attan ci Seex Sohaybu yan na la ko. Waxuma Seex Sohaybu, waaye soxna màggat sa wayjur liggéeyal na Sëriñ Sohaybu loo xam ne waxiila rubba rajulin ka alfin, waaye waxiila rubba qiimatan ka uffin. Kenn kuy symbole si junni nit ak junni nit yoo xam ne bu ñu dajee woon duñ doon dara, waaye sa kenn kii semmal na mbooleem mbooloom fu ñu taje woon, ndax sax taxawaay sab taxawaay ci yoonu murit ab sak nga ci ku nit ku baax ku mën a doon. Ku bëgg Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bëgg nga Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye na la wóor ne fu murit yi teg Serigne Muntaxa teg nañ la fu ko raw. Te balay sa maam Thierno Ibra Faty daana wax ne sëñ Bamba sa maam li may di rëy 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 daa dëppoog jikko ji, ndax bu dëppoowutoon ak jikko ji Serigne Touba yor la daloon yonente Yàlla Muusa ak Haaruna ca seen nit ña dana dal sëñ Touba. Ndax dafa am ci xeeti nit ñi ñoo xam ne Mbàkke kenn du leen yilife ab juddu, kenn du leen yilife valeur, kenn du leen yilife xaalis, waaye sa jikkoy bopp ji nga yor soxna Mariama moom nga jël ànde ceeg mbooleem jullit yi, ànde ceeg mbooleem murid yi, ànde ceeg mbooleem say bokk. Ba tax na la Cheikh Moussa sa baay ba waxoon, as gor mën nga leen a dugal ci mbooleem mbedd gor ñëpp, waaye mbeddum teraanga lay doon. Nit ki boo ko tëralee as gor, boo ko tëralee rek tëral nga ko, waaye boo ko toroxalee tuxal nga ko. Waaye Mbàkke sa jëf, sa pas-pas, sa bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba ngay mokkal alxuraan du tey, barke Xaadimu Rasul ci nekkuk sëñ Sohaybu, bëgg Mafatihul Bichri, bëgg Taysirul Asir, bëgg nuurul ma nuuru daareni, bëgg Jaalibatul Maraaxib, di Baay Faal boo xam ne fii nga féete Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ku dul njabootug boppam gii xamuñu ko ak ñi nga bokkal sëñ Touba. Waaye Mbàkke ñëpp naw nañ la. Li nga am ci baali ku dul soxna Jaara amu ko ciy turandoo, te balay sa jëf rek lañ la fayee. Sa doomi bopp ji di Serigne Basiiru, ma di la yëgal ne sa namp, sa weeru, sa ngor la namp ci yow muy jikko. Sëñ Basiim sëñ Xaadim Awa Ba kenn la koo xam ne képp kuy jeune marabout bokk ci génération 20 ans 30 ans maîtriser na la ci ay valeur am. Sëñ Bas du wax lu dul dëgg, du jëw. Sëñ Bas du yàq ak bokk, du wax lu ñaaw. Képp ku koy fréquenté boo toogee ci wetam tudd Seydou te Seydou nekku fa dalay croix. Boo ñëwatee boo ko woowee du la jël. Soo demee ba miin ko ci ngay xam ne nituk valeur a ngi nii. Balay sa nit ku xam teraanga. Gàmmu gi ñoo ànd dem Tiwaawoon man ak moom ak Seydou mi def nañ fa pale 3 ba 4 jours. Mbooleem kër kilifa yi maam Alhaaji Malick ba ci Sidi Ahmed mii fi jóge, teraanga ya fa nekk ñu gàmmoo ko, Sëriñ Bass yónnee na ko fa lu jiitu lii, te Mbàkke yow la koy royee. Nee na teraanga ji moo la ko jox, te di la sant te di la gërëm, di wax sab taxawaay fi nga ko féete xam na ko, sa wala du xal bi la, sa doomu xol la, nga jàpp ko, bëgg ko, yëg ko, fonk ko, boole ko ci sa lépp. Ba tax na jiitalul benn bàjjan nga topp ci ginnaawam, jiitalul benn ndey nga teg ko ci ginnaawam. Mi ngi ñaan lépp loo yóotu ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba yal na la ko lislaam taxawu. Màggal gi yal nañ ko màggal 140 at ba li nga am yéen a liggéeyal ko Serigne Touba nga am ko, te ngërëm yooyee balay sa nga dugal ñu ci sàkku ñoo doon lu dul jaamub Serigne Touba di liggéeyal sa sang bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yal nañ ko teewee at yu bari bari Mbàkke Balla, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, noo ngi leen di siyaare bu baax. Ginnaaw bi nu ñaanalee sëriñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, yëkkati kàddu yoo xam ni dañ ko yëkkati ci ndigalul soxna Moomi Mbàkke mii bindu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, muy kàddu cant ak ngërëm yu jëm ci sëñ Basiru Xaadim Awa Ba ci teraanga ju rëy ju rafet ji nga xam ni indil na ko soxna Baali Muntaxa, fekk fi magam jii di soxna Moomi, arakam jii di soxna May ak mboolem seen doom yëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw, kenn ku ci ne soxna si ne la li ma doy mooy ñun ñëpp nu àndandoo dem xooli teraanga yi nga xam ni moom la sëñ Bass Xaadim Awa indi. Kon daal soxna Moomi nee na ngeen wax sëriñ Bass ne ko bàjjanam sant na ko, gërëm na ko. Cant geeg ngërëm gi nag dafa jiitu jëf ji. Loola daaw ak daaw géej, déwén ak bërki démb ba déwén ba ilaa adril musamma, cant gi du am fu mu yem, ndax ak bëgg rek la kenn amul piréem. Te nee na sëñ Bass Xaadim Awa Ba bëgg na soxna Baali ba yemaliwu koog dara.
Ba bëgg ko bëgg goo xam ni képp ku mu am xam nga ni moom daa bëgg soxna Baali. Képp ku xam sëñ Bas ni xam kook soxna Baali, ku xam soxna Baali ni xam kook sëñ Bas. Bëgg gi nag ay wax rek kulóoru ko, waaye jëf da koo jiitu, ndax nit melut ni mu wax ni mu def la mel. Li ciy firnde rek, jamono ci ginnaaw bi soxna si demee France, mat na juróomi bis yoo xam ni man Seydou ak sëñ Bass Saare bi noo ànd fu ñu jëm, day yëkkati enveloppe joxe, daan ne ma ndax bàjjen yónnee na fi, ma ne ko dafa dem Europe, mu ne ma ndax enveloppe bi am en-tête am na sa oto, ma ne ko waaw, mu ne ma demal jël ci benn, ma indi yi ñu bind soxna Baali Muntaxa, mu def ci barkeeloom, yëkkati ne bii maa ko def, bii soxna Baale ko def. Loolu nag nit boo ko bëggee noonu ngay ànd ak moom, di ko defaral ci ginnaawam, di ko taxawu ci biir, di ko taxawu ci biti. Kon nag jëf ji fi mu ko indil muy Poroxaan, foo ko jox jëf bég na, waaye fii da koo gënal fépp, ndax amul lu dul jëmm ji di soxna Jaara. Kon mun taxawee nii, sëñ Muntaxa nekk nii mat ñu seere, magam yu baax ak rakkam yi ak doom yi yëpp taxaw, nee na lii mooy firnde ni sant na gërëm na. Te ñi ci kër gi ñëpp xam nañ ni ay fan a ngi nii soxna si taxawul fii. Olof nag danaan làmmiñ mën naa wax lu mu gëmul, bët mën naa xool lu ko neexul, nopp déggul lu ko naqarite du ci man dara, waaye tànk fu mu jëm nag borooma ko fa yóbbu. Li tax mu génn nag doomam ji la ci jomam ak ci pas-pasam ak ci yéenam. Kon mi ngi koy sant di ko gërëm, di ko kalaameek ni soxna Jaara ak ki mu bëgg lu dul moom muy Cheikh Modou Lamine Bara. Yal na ko Yàlla taxawu, Yàlla sàmm ko, Yàlla na ko Yàlla aar.
Désormais, le Sénégal est au grand rendez-vous international du café labellisé avec Café Touba International. Café Touba International, porté par la marque Sunu Café, est une production du groupe Touba Industrie. Après plusieurs années de tests produits, tests process et tests scientifiques, Café Touba International est mis sur le marché dans le respect des standards internationaux. Désormais, le Café Touba du Sénégal devient international à la conquête des hautes sphères mondiales du café. Dans sa politique de proximité, son service qualité, Café Touba International intègre un service livraison sur demande dans Dakar et sa banlieue pour des commandes express. Ce service concerne les distributeurs agréés ou autres exploitants vers l'export. Pour tous ceux qui veulent être distributeurs agréés, appelez-nous au 77 824 49 49 ou au 76 644 16 10. Ou rejoignez-nous sur notre site internet www.sunucafé.sn.